Aouzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yende la noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen waxu boroom xam-xam bii di Ibnul Qayyim rahimahullah, ci wax ji mu wax ne ar rizqu qarinul ajali, wërsëg dey moo diggu doomu aadama ñoo ànd. Ar rizqu wal ajalu qarinaani, mu ne wërsëg ak dundu doomu aadama ay seex lañ, ñoom ñaar ñooy ànd. Foo gis wërsëg gis fa dundu nit, foo gis dundu nit nga yëg ne wërsëgam lay lekk. Nit mënta lekk lu dul wërsëgam. Loo am doole am doole, loo kër këri kër këri, loo wër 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 wër, loo tukki tukki tukki, sa wërsëg rek ngay lekk. Li la Yàlla rëddal, li la Yàlla nammal, li la Yàlla jox, lool dong nga yem. Fi Yàlla ne fa ngay dund, fa ngay dund. Li Yàlla ne lool ngay am, lool ngay am. Lool gis nga nag, lii pas-pas la boo xam ne bu leeree ci doomu aadama rek, doomu aadama war a noppalu, dundam war a wir, mu war koo teg fu leer, mu yëg ne wërsëg ak dund al ajal ay seex la, ñoom ñaar ñooy ànd. Mu ne fama daama al ajalu baaqiyan kaana rizqu aatiyan. Allahu akbar. Fama daama al ajalu baaqiyan, feek sa dund mu ngi des, sa bakkan bi mu ngi des, Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi lay nattal, mi ngi lay rëddal ne yow mii sa dund des na. Li nga war a lekk danga koy lekk, fi nga war a dem danga fay dem, li nga war a jot danga koy def. Ala kulli xaalin, soo ko rafetalee jot ko, soo ko ñaawalee jot ko. Kon rafetalal. Maa daama sa bakkan bi mi ngi des, yëgal ne sa wërsëg des na. Nit du génn àdduna lu dul dànk yim war a lekk dina ko lekk, lim war a naan dina ko naan, fi tànkam war a tegu dina fa dem. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, sa dund bu ci 5 minutes waroon des te am loo war a lekk, wallahi loolu di nga ko lekk ba pare doog a génn àdduna. Mu nekk pas-pas bu leer, pas-pas bu wér, ay texte yoo xam ne suñ ko déggee di ko jël di ko dund, wallahi sunu dund day dal. Kon dara du fi ñaaw, kon dara du fi yàqu, kon lépp la ñuy rafetal, rawatina sunu digganteeg sunu borom. Fama daamal ajalu baaqiyan, feek sa dund moo ngi des, kaana rizqu aatiyan, sa wërsëg di ñëw rek. Feek sa dund ngi des rek, sa wërsëg ngi ñëw. Munuñoo fexe ba ñu ne diwkat mu ngi continuer di dund waaye wërsëgam jotu ci. Déedéet, lu mu tuuti tuuti tuuti, même bu dee ay dànk, waaye bu dee ay guuxi ndox, ndox ma neex na, naqari na, ceeb ba neex na, saf na, forox na, weex na, wallahi dang ci jot. C'est parce que Yàlla tabaraka wa taala lool la la tàggatal, loolu la wax ding ci jot, kon dang ci jot. Kon yéen doomu ndey yi, yéen samay mbokk jullit, nañu yëg ne wërsëg, mbokki jullit yi, kon nañu yëg ne wërsëg ak dund ay seex la, ñoom ñaar ñooy ànd. Feek sa dund ngi des, sa wërsëg di ñëw. Feek yaa ngi dund, li nga dese des nay waxtu, wala des nay semaine, wala des nay weer, wala des nay fan, wallahi allazi la ilaha illa huwa, sa dund danga ciy jot. Kon anam bi na rafet, kër-kër gi na rafet, wutin bi na rafet. Ñun ñëpp lépp lu nu am ñu ànd sant Yàlla, xam ne Yàlla tabaraka wa taala lii lañ sédd, xam ne Yàlla lii lañ jox, Yàlla lim la jox, lim wax, la mu bind ca aalamul arwaax, la mu bind ca azal, la mu bind ca lawxul mahfuz, loolu dong moom mooy lii nekk. Loo kër këri kër këri, li Yàlla bëgg rek mooy am. La ilaha illallah. Te soo gëmee ne sa wërsëg kenn du ko foqarte ci yow, kenn du ko lekk rek, nga noppalu. Allahu akbar.
Wallahi lazi la ilaha illa huwa. Lu waay daw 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 daw, tukki tukki tukki, lu waay liggéey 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 liggéey, lu waay am diplôme am diplôme, yow li nga war a lekk yaa koy lekk, waa ji du ko jël. Li nga war a am rek da nga koy am. Kon yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla sàmm leen ci seen am-am yi ngeen am, coppati ko dugal ko ci liggéey Yàlla bi, ci daara ji, ci xale yi. Yal na Yàlla tabaraka wa taala fay leen ko, yal na Yàlla def ko fi mizaani xasanatikum yawma la yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.